أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aaya 100 ci saar wii di suuratu Tawba, Yàlla di kañ, di seede ngërëmam jëmee ci àndandooy yonantam bi sallallahu alayhi wa sallama, muy saxaaba yi, tàmbalee ca ña ca njëkk, ña njëkk wuy si woote bi, doon ay jullit ba gàddaay jot ñu gàddaay, ak ña leen dalal bañ gàddaayee, fat leen ànd ak ñoom ba diine ji taxaw. Yàlla gërëm na leen, gërëm ñi ñëw seen ginnaaw te jaar ci seenu yoon. Mu ne wasaabiquuna, way jiitu ya, ñooñ nga xam ne raw nañ, kenn mënatul leen a jot. Al awwaluuna, te mooy way njëkk ya, ñoo njëkk dugg ci lislaam, ñoo njëkk taxawal lislaam, njëkk jihaad xeexal lislaam. Minal muhaajirina, ca way gàddaay ya, ñu bàyyi seen lépp gàddaay ngir Yàlla ak yonent bi. Wal ansaari, ak way dimbale ya, dalal muhaajirun yi, bokk ak ñoom seen lépp. Walladina, ak ña nga xam ne ittabauhum, topp nañ leen bi ixsaanin, ci ak rafetal, ak ña ñëw gannaaw ga waaye topp way jiitu ya bi ixsaanin, ci ak rafetal. Loolu nag bunt la bu ubbeeku ba ilaa yawmi diin, jullit bu ne mën na cee dugg. Bu dee minal muhajirin wal ansaar moom, ñaari bunt yu tëju la, ñaari toogukaay yu am borom, seen borom toog nañ ba noppi, mu des rek topp leen ci ak rafetal. Ñooñ la Yàlla wax ne radiya, gërëm na Allahu Yàlla anum walis leen, wa radu, te ñoom it gërëm nañu anu walis Yàlla. Ngërëmul Yàlla lu mat moo leen ñeel ba ñoom it gërëm nañ. Wa aadda, Yàlla xadoo na, xadoo mooy waajal na, dencal na, préparé na, lahum ñeel leen jannatin, ay aljanna, tajri min taxtiha al anhaaru, xaalidina, way bel lañ fiha abadan. Dalika, loolu alfawzul azim, mooy texe gu magga. Texe gu mag gi nga xam ne texe mënta ñëwaat ca gannaawam, dara topp ca, mooy daj dëpp ga. Xam nga ca aaya ba jiitoon, borom bi leeral na arab yi gëm Yàlla ngëm gu dëggu seeni ngëneel, jeexale ko ca inna Allaha gafurun rahim. Door a ñëw ci assaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaan, wax gërëm gim leen gërëm ak lam leen dig, jeexale ko ci zalika al fawsul azim. Ñoom fa texe yem, ngëneel ak ngërëmal Yàlla la gën a màgg, ca sësukaay bi lañ sës. Wa mimman, am na ca ña nga xam ne xawlakum, ñoo leen wër, minal araabi, ci araabi, munaafiquun, li leen wër dëkk dëkkuwaay yu leen sorewul. Am na ca ñoo xam ne munaafiquuna, bu ñu waxee ne jullit lañu it day gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonantu, bëgguñu lislaam. Wa min ahlil madinati, amit ci waa Madina munaafiquun, ñoom ñëpp maradu, féttéerlu nañ, nuuru nañ ala nifaaq, te ñu bari lañ ba yow yonantu laa taalamuhum, laa taalamuhum, doo leen xam. Booba Yàlla xamala gut ko munaafiquun yi, waaye gannaaw gi xamal na ko ba mu xamal ko kenn ci ay saxaaba muy Xudayfa ibnul Yamaan, ne ko nag bu mu ko wax ña ca des. Moo tax Xudayfa mësta leeral diw ak diw ak diw ay munaafiquun lañ. Ànd ak Yàlla jàngale na, yonentu jàngale na melokaanu munaafiquun yi ba mu doon lu leer. Kon am na ca arab yi, am ci waa Madina. Yàlla ne ko laa taalamuhum, laa taalamuhum, doo leen xam, waaye naxnu, nun Yàlla, naalamuhum, danañ leen xam. Man Yàlla xam naa leen te maa lay xamal. Moo tax Yàlla xamal na ko naafiq yi. Sa nuazibuhum, xalsa nañ leen mbugal, marratayni, ñaari yoon. Summa topp yuradduuna, Def na delloo leen ila azabin azim, jëmee leen ci mbugal mu màgg. Am na ñuy laaj, waaw, naafeq yu bari yii ci Madina ak li ko wër, te saar wi ak wàccam atum 9 ci gàddaay la, benn at la fi yonent defaat wuy ji boromam. Waaw, léegi ana ba yonentu wuy jee boromam, ana naafeq ya? Lu tax mu mel ni yonentu faatu na rek naafeq amatul? Ba yonentu wuy jee boromam naafeq ya ana ñu? Mooy ña murtadoon, murtad nañ ànd ak way murtad ya, nga xam ne jullit ñi seen yitte mooy xitaalul murtadin, ñenn ña toppi Musaylimatul Kazzab, ñenn ña lànk ne dootuñ joxe asaka, ñenn ña génn ci diine ji. Mbir ma doon lu leer, ñuy xeex ak ñoom xeex yu métti, ba xeex yaa sabab nañ bind alquran dajale ko, ndax ñu ngi rey ñu baree bari ci kaa ngi mangoon manoon alquran. Mbaa buñ continuer nii duñ dem ba jeex, ku mokkal alquran dootu des ci kaw suuf, te binduñ ko. Mu mel ni kon alquran dafa jëm ci yoonu jógee fi. Sababoon ñu bind kaamil ba njëkk ci jamonoy Abu Bakr ni Siddiq, ba ca jamonoy Usmaan ibn Affan ñu gën ko yaatal bind ay kaamil. Kon nahnu na'lamuhum sa nu'adhibuhum, Yàlla ne daa leen bugal nag mara tey ni ñaari yoon. Benn bi mooy xeex, rey leen, jàpp leen comme ni mu dalee seen kaw. Beneen ba mooy ci biir bàmmeel, buñ dee ñu mbugalaat leen ci biir bàmmeel, loolu mooy ñaari yoon yi. Summa topp gannaaw loolu nag yépp nag safara, yuradduuna ila azabin azim, ñu dellu leen ci mbugal mu rëy. Am na it ca Tabuk ñu demul woon ca xare ba te doonuñ ay naafeq, xanaa xaw a topp seeni bakkan rek ba tarxiis, waaye réccu nañ ko, nangu nañ liñ defit. Moo tax Yàlla ne wa aaxaruuna, ak ñeneen ñoo xam ne i'tarafu, nangu nañ, tudd nañ bi dunubihim seeni bàkkaar, lay ba bañ a dem xare te amuñ ngànt, gannaaw ko ñu rëccu ko, saxal liñ def, waxuñ lu dul dëgg, gëñuñ ci ak neen. Kon ay jullit a ngi nii yoo xam ne tayal wala topp bakkan moo leen teewoon a dem, gannaaw gi ñu rëccu ko. Moo tax Yàlla ne xalatoo, ñoom day jaxase nañu amalan saalihan, jëf ju baax, wa aaxara ak jeneen jëf sayyi'an ju bon. Dañoo jaxase mbaax ak mbon. Ah, xasallaahu, ñoom mën nañoo yaakaar amaana xëy na Yàlla an yatuuba alayhim, mu nangul leen tuub, ndax inna Allaha gafurun rahim, Yàlla jéggale waa jéggalekat la, yërëmekat la. Yàlla nag bu diggee ne xëy na mën naa am rek, mooy dana leen ko defal. Loolu mooy uslubu alquran. Xuz, jëlal, min amwalihim, ca seeni alal, sadaqa, azaka, tutahhiruhum, da nga laabal leen, wa tuzakkihim, da nga sellal leen, bihaa, ca azaka ja, wasalli, jullil, alayhim, ci ñoom, maanaam ñaanal leen salaatu. Inna salaataka, naka sa julli, naka sa ñaan googu, sakanun, ak dal la ci xol, lahum, ñeel leen. Wallahu, Yàlla, samiun alimun, aji dégg la, aji xam la. Aay bi borom bi digal yonantu mu jël azaka. Moo tax azaka daawul sax doon lu ñuy xaar. Yonantu daawul xaar ñuy génne azaka, waaye bu waxtoo jotaan rek day yebal ay ndawam fu ñu war a jëlee ji azaka ñu dem jëli fa. Xuz min amwalihim sadaqatan, loolu mooy nos asaka ba lépp daje, ña ko yeeyoo mën koo jël jëlin woo xam daf leen di jariñ. Xuz, jëlal. Moo tax ci la borom xam-xam yi fiq jëlee ku bañ a joxe asaka sax nañ xeex ak moom nangu ko, ndax Yàlla néewut joxe leen, waaye xuz, jëlal yow kilifa gi, jëlal min amwalihim sadaqa. Te ak asaka jooju ngay jël ci ñoom nag wàññi woo leen dara de, danga leen di yokk di leen jariñ. Tutahhiruhum, day laabal seen jikko, di laabal seen xol, di laabal seen alal. Wa tuzakkihim, da nga leen di sellal, sellal seeni jikko, sellal seeni xol, sellal seeni alal, biha, ci azaka ji. Bokkoon na ci aada yonentu ku ko mas a jox azaka mu ñaanal ko, allahumma salli ala fulaan wala ala Ali fulaan wa salli alayhim ji la jëfee. Inna salaataka wala inna salawaatika sakanun lahum, sakina lay jur ñeel leen. Wallahu, Yàlla, samiun, aji dégg la, alimun, te aji xam la. Ñaan gi nga leen di ñaanal yërmande Yàlla la ci ñoom. Yàlla samiun, ku dégg la seeni wax, alimun, ku xam ne la ñuy fas.
Alam ya'lamu, xanaa xamuñ, anna Allaha, ne Yàlla, huwa moom rek, yaqbalu mooy nangu at-tawbata tuub. Képp kuy tuub na tuubal Yàlla, jéggulu Yàlla, te xam ne Yàlla rek mooy nangu tuub an ibaadihi, walis ay jaamam. Wa yaqudu, te mooy jël asadaqaat, asaka yi, te asaka yi ku ko joxee Yàlla la ko jox. Moo tax asaka cërub Yàlla la. Boo ko génnee sañoo ko jëndee dara naan dama koy séddale wala dama koy soppandiku ci leneen wala dama koy denc bu waxtu sàngam, déedéet. Cërub Yàlla la. Yàlla wax na la ki nga koy jox, jox ko ko, te xam ne du sax sag moomeel. Moo tax mu ne wa yaqudu sadaqaat wa anna laaha, naka Yàlla, huwa moom at-tawwaabu mooy nangu waa konub tuub, arrahim mooy aji yërëm. Waqul waxal neel i'malu, jëf leen. Bu julli jotee julli leen, bu woor jotee woor leen, bu azaka jotee joxe leen, bu xaj jotee xaj leen, bu jàng jotee jàng leen, bu tudd Yàlla jotee tudd leen, bu jokk mbokk jotee jokk leen, bu digle lu baax jotee digle leen, tere lu bon jot na tere leen, bu liggéey jotee liggéey leen. I'malu, jëf leen rek ngir Yàlla, jërul sax siiwal. Fa sa yara Allahu, Yàllaa ngi gis, amalakum, li ngeen di def lépp, wa rasuluhu, ndawam li mu yónni ci yéen te ëllëg moo leen di seede. Seede googu tax na mi ngi gis seen jëf yépp. Wal mu'minuun, way gëm yi, ku fi def lu baax, way gëm Yàlla yi, jëf ja même boo ko nëbbee Yàlla dana ko feeñal ci nii wala ca naa. Ñaataa fi jëf sellal ngir Yàlla nëbbu, waaye Yàlla siiwal na jëf ja, àdduna yépp xam nañ ko. Kon i'malu, jëf leen rek, fa sa yara Allahu amalakum wa rasuluhu, yonentam di gis, wal muminuun. Wa sa turadduuna, te xalsat na leen a delloo, ila aalimi al xaybi wa shahadati, jëm ci Yàlla mi nga xam ne mooy ki xam lépp, moo xam xaybu ak shahada, li na boog li feeñ yépp. Fa yunabbi'ukum, dana xabaar leen, ngeen delloo ci moom, dana leen xabaar bi maa kuntum ta'malun, li ngeen doon def. Ba tey ma ngi ca xare Tabuk ak ña ko fekkeewul woon, ña ca demul woon. Wa aaxaruna, am na ñeneen ñoo xam ne ñoom bariwuñ, ñett lañ ñoo xam ne murjaw na, ñu ñuy yéexe lañ, li amri laay, ñeel mbirum Yàlla. Ñett ñi mooy Kaabu Ibnu Malik ak Muraaratu Ibnu Rabi ak Hilal Ibnu Umayya. Xadis la bu gudd, Kaabu moo ko nettali. Dañ leen di yeexee ba mbirum Yàlla ñëw. Imma benn yuazibuhum, mu mbugal leen, wa imma benn yatuubu, mu nangu tuub, alayhim, ci ñoom. Ñoom it Yàlla ubbil na leen buntab yaakaar, te yaakaar ja dëggu na, ndax nangul na leen tuub, jéggal leen. Danañ ko jàng ci kanam. Wallahu, Yàlla, alimun, aji xam la, xakim, ko xarañ la, ku ne ak lam yeyoo rek la jëflante ak moom. Ñett ñi ca saxaaba yu mag ya lañ bokk, bokkoon ca ña teewee Badar. Tabuk jot, demuñu, demuñu ba Kaab Ibnu Malik mi nettali nee na moom la ko njëkk tiital gannaaw ba yontu beeg way gëm ña demee, mu xoolaat boppam, xool dëkk bi, ci la commencé tiit. Ndax lan? Ñim fii gis mooy ñoo xam ne waruñoo dem jihaad, ñii dañoo wéradi, ñii néew doole, ñii ay jigéen lañ, ñii ay tuut tànk lañ, ak ñoo xam ne ay munaafiquun ñuñ daan tudd naan ñu ay naafiq lañ, képp lay dajal ci dëkk bi. Mu tiit lool ne waaw man mbaa jàmm, mbaa du damaa bokk ci naafiq yi te yëguma ko. Dëkk bi kenn desu fi lu dul ñu wërta dem ak naafiq yi, te man war na maa dem. Waaye gannaaw gi mu gis ñaar ñoo xam ne ñu baax lañ, kenn mosu leen tudd ci naafiq ak moom muy ñett, loolu xaw a dalal xelam tuuti. Ba yonantu ñëwee mu ne man ku jub xel laa, bu ma neexoon lay yonantu bàyyi ma, du ma topp dara comme na ko naafeq yi defee, waaye dama koy wax dëgg rek. Dem ne yonantu man gis nga jamono ji ngay woote xeex bi, li ma am ci wér-gi-yaram, am ko ci alal, am ko ci kàttan, mosuma ko am. Wax dëgg Yàlla benn ngant laalut ma, ak maa mënoon a ñëw, bakkan rek bëgg lu yomb képp ma tey ñëw. Allahu akbar. Ba mu génnee am ñu naan ko yow da ngay font, lu tax nga wax lii, mënoon ngaa lay yonantu baal la, ñaanal la, te bu la ñaanalee Yàlla lay jégal. Nee na ba wax nañ maa wax ba xawatun ma dëppaat ci yonantu bi dem lay, mu jig Yàlla dimbale ma ne mukk. Ndeysaan dem toog muñ. Yonantu aaye saxaaba yi ne ñoom ñett ñi bu kenn wax ak ñoom, seetaan leen ba mbirum Yàlla, àtte bi Yàlla di wàcc ñoom. Seen waa kër ak seeni soxna ñëpp dëddu leen, kenn du wax ak ñoom.
Moom Kaaba moo ci gënoon a dëgër, moo daan génn dem ci nit ñi, waaye nit ñi buñ ko xoolee mel ni ñu ko xamut, kenn ko xool du mooyu, kenn bëgg la wax ak moom. Muy dem ci marché yi dox, kenn du wax ak moom. Bu julli jotee muy julli ji, kenn du wax ak moom. Waaw, nee na julli day jot mu ñëw, bu ñëwee toog sës ci yonantu foo xam ne bu gestoo day yem ci moom, bu sëlmalee. Nee na bu sëlmalee ma di ko xool, nee léegi daf may xool, bu tombeeg ma xool ko rek mu toxalaat bëtam, mel ni ku ma bëggul a xool. Yëf yi métti lool. Am na ci ñoom ku mage woon ba ko ñëpp wane gannaaw, mu laaj yonentu ndax soxnaam si nga xam ne moom rek moo koy dimbale, bu ko dimbalewut du baax. Mu ne ko ah kay, soxnaam mën na di ko jàppale, di ko taxaw na mu ko daan taxawee. Waaye daal yëf yi métti naa métti ay fan yu yàgg, ba mujj ga la alxuraan wàcc nangu seenu tuub, Yàlla jéggal leen effacé li passé woon yëpp, ñu am mbégte kontaante lu rëy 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 rëy. Kon wa aaxaruuna, am na ñeneen ñoo xam ne murjaw na li amrillah, imma yuadibuhum wa imma yatuubu alayhim, wallahu alimun hakim. Kaab ibn Malik ci fan yooyu dana benn buur yëg na ko boo xam ne xaritam la woon, daal di koy bind leetar jox ko ndaw mu ñëw Madina di ko laaj ba gis ko. Buur ba di ko woote, dégg naa Muhammad sa daf laa beccingal, bàyyi la moog waa dëkk ba, waaye yow waroo dundu xaal boobu, ñëwal fii ñu fat la jàppale la. Nee na ba ma jàngi leetar bi damaa jommi ne lii beneen natt bu doole ci kaw natt bi la, kii di ma woowaat ci kéeféer bëgg maa bàyyi loo yonent bi. Danañ ci ñëwaat. Léegi mu ñëw ci beneen xissa boo xam ne Abu Amir al-Fasiq benn nasaraan la woon boo xam ne ab raahib labbe la, ñu daan ko wooye Abu Amir ar-Rahib, waaye doon ko bañ yonent bi, bañ lislaam ak jullit ñi, ba yonent tuddee woon ko Abu Amir al-Fasiq. Kon du Abu Amir ar-Rahib, waaye Abu Amir al-Fasiq, saay saay bu génn topp ba ak pexe yam doon pexe ngir yàq lislaam ak ña ko ci doon jàppale ci naafiq ya. Ñoom la borom bi wax ne walladina ñi nga xam ne ittaqadu jàpp nañ masjidan jàkk, ñoom dañoo tabax jàkk. Waaye lu tax ñu tabax jàkk ja? Diraaran, ngir lor, ngir lorante ak jullit ñi. Masjidu diraar lañ ko tuddee. Wa kufran, ak wedd Yàlla moo tax ñu tabax jàkk. Wa tafriqan, ak ngir bëgg a tàqale baynal mu'minin, diggante way gëm Yàlla yi, moo tax ñu tabax jàkk, bëgg a féewale mbooloom jullit mi, tasaare ko. Wa irsaadan, ak ngir fooglu di xaar liman ñeel Abu Amir al-Fasiq, moom nga xam ne xaaraba xeex na ak Allaha wa rasulahu min qablu, bu yàgg ba léegi mi ngi xeex ak Yàlla ak yonent bi. Lan moo xew? Ay nit lañ yoo xam ne ay munaafiqoon lañ ca Madina, dem ca boore Xuba, masjidu Xuba, ñu tabax fa jàkk. Ñëw ne yonent bi, ah nun dey tabax nañ jàkk sunu koñ ngir ñi feebar ak ñi néew doole mënuñoo ñëw ci jàkk sa jàkk ci ndax dafa sori, ak bu dee taw guddi ñu mën cee yem, bu dee taw guddi ñu mën fa yem jullee fi. Lii daal lañ bëgg, dañoo bëgg nag nga ñëw fa jullil ñu fa, maanaam dalool ñu ko dal, ñaanal ñu fa. Ba yonentu waaj ne jottali leen ma sama mbubu, bëgg a sol mbubu mu mag ba pour dem. Alquran wàcc wax ko jàkk jaag la tax ñu tabax ko te yàq lislaam ko tax a jóg. Yonentu yebal saxaaba yi, dem leen ngeen toj jàkk ja, bu leen ci yem, bu ngeen ko tojee ba noppi lakk leen ko, bu leen ci yem fam nekk def leen ko ab sën, ko amati lu dee ak mbalit mu salteeg looy sànni sànni fa. Moo tax jàkk baax na de, waaye ki njëkk toj lu jàkk ci kaw suuf yonent Yàlla Muhammad la, mi ngi nii ci lislaam gi, mooy ki njëkk toj lu jàkk. Ndax kat du jàkk yépp war a tabaxu, masjidu diraar yee ko fi bari ba léegi. Jàkk joo xam ne bëgg fitna, yow ñëw ci dëkk wala koñ boo xam ne jàkka nga fi, mbooloom jullit maa ngi fi julli, doo ñëw ànd ak mbooloo mi, nga ñëw ne da nga ber sa jàkkay bopp ci dëkk boo xam ne xaj nañ ci benn jàkk ji, mën naa am sax du fees, soxlawuñ beneen, nga ñëw def sa bosi bopp ngir bëgg ngaa indi sa lu kenn xamul, boole ko saw làmmiñ, takk say rajo ne da ngay xutba, da ngay jàngale, di wax ay safaan rek, di tooñ rek, tuddoo Yàlla, tuddoo jàkk, tuddoo lislaam, di tooñ. Loolu masjidu diraar la, ak fu mu mën a ne ci kaw suuf Yàlla xam na ko.
Moo tax am na jàkk yoo xam ne toj leen, lakk leen, soppi leen ay sën doo nga jaadu it de. Yàlla ne walladina ña nga xam ne ittaqadu jàpp nañ masjidan jàkk diraaran ngir lor te laa darara wala diraara, wa kufran ak ngir weddi Yàlla, wa tafriqan ak ngir tàqale baynal muminin, wa irsaadan ak ngir fuglu liman ñeel Abu Amir moom nga xam ne xaaraba xeex naag Allah wa rasulahu min qablu ca bu njëkk. Abu Amir alfasiq dafa ñëw ne yonent bi mënuma laa bëgg, mënuma laa gëm, du ma dañ di xeex ak yow. Fu ma dégg koy xeex ak yow, fu mu mën a bàyyeekoo, ku mu mën a doon, danaa ànd ak moom xeex ak yow. Moom moo digal naafeq yi ne leen nañ tabax jàkk jooja def ko muy seen muaskar, muy seen cummekaay yoo xam ne fa la ñuy dajee di dalal seeni pexe. Ñu ne bu Abu Amir ñëwee moom moo ñu fi nekk suñ kilifa. Waaw, saa bu ñëwee xeex ba gañe Muhammad, jàkk ji lay jël def ko muy jàkkam, ndax moom ab raahib la woon, ab labbe la woon. Ñu bëgg a nax yoon nag ñëw mel ni ñu def lu baax, mel ni ku ko gëm di sàkku mu ñëw teew jullee fa. Yàlla wuññi seen ayib yooyu, wax seen secret yëpp ba wax ne wala yaxlifu na danañ gëñ ne in arad naa déet ñuy namm illal xusna ndara lu rafet, lu baax dong lañ jublu, danañ wax loolu, danañ ko gëñ. Wallahu Yàlla yashhadu mi ngi seede innahum la kaadibuun, dañuy nar, waxuñu dëgg. Ba noppi ne yontu laa taqum bul taxaw fii ca jàkk jooju abadan ba faw. Moo tax jàkk ji yontu demu fa, daa yeble ñu toj ko, lakk ko, soppi ko sën. Yàlla ne ko laa taqum fiihi abadan, ne ko la masjidun jàkk joo xam ne ussisa fondement nañ ko ala taqwa ci ragal Yàlla, min awwal yawmin ca bés bu njëkk ba bañ koy yéene tabax, yéene ju sell lañ ko tabaxee. Jàkk jooju axaqu moo gën a yey an taquma nga taxaw fii ci moom di fa ñaan ak jaamu Yàlla, ndax fii nekk na fa rijaalun ay góor yuhibbuuna ñooñ dañuy bëgg an yatataxaru ñu laab ci mboolem bàkkaar, laab ci mboolem lëndëm yi. Wallaahu te Yàlla yuhibbu dafa bëgg almutahhirin way laab yi. Mooy jàkk yu baax yi nga xam ne lislaam gërëm na leen, Yàlla rek leen tax a jóg. Jàkk yooyu ñoo mat a jaamu Yàlla. Afa man ndax koo xam ne assasa fondement na bunyaanahu ab tabaxam ala taqwan min Allahi ci ragal Yàlla wa ridwaanin ak ngërëm, xayrun moo gën am wala man ka nga xam ne moom assasa dafa fondement bunyaanahu tabaxam ala shafa jurufin ci peggam kàmbu haarin buy gaweeku fan xaara mu gaweeku bii ak moom fii naari jahannam. Waaw, tabax buñ tabax ci ragal Yàlla, ku teg ab tabaxam ci fondement wu ragal Yàlla ak ngërëmal Yàlla dong lay sàkku, moo ka tabax ca pegg kàmbi jahannam, kàmbu ga gaawee ko daanewaale lam tabax dugg ak moom jahannam, ñaar ñii ku ca gën ñëpp xam nañ ko. Wallahu Yàlla laa yahdi du jubal alqawma nit ña alzalimin way tooña. Yee moom ci jàkk rek de, waaye faxal ba lépp looy def rek na nga ko fondement ala taqwan min Allahi wa ridwan. Looy def def ko ci ragal Yàlla, def ko ci sàkku ngërëmal Yàlla. Fooy dem na la fa loolu yóbbu, fooy jógee na la fa loolu jëlee. Koy jëflanteel, koy jàppanteel, xaritool, koy àndal, rawat na ci diine di ko def kilifa, ala taqwan min Allahi wa ridwan, na lépp lalu ci ragal Yàlla ak sàkku ngërëmal Yàlla rek. Loolu moo gën de. Bokkewul ak koo xam ne moom ci ay caaxaan ak tappale, ci lu amul njariñ, ci wedd Yàlla, ci pexe rek la nekk de. Kooku moo fondement tabax ala shafa ci pegg, ala shafa juruf, pax moo xam ne boo dee gas yàgg-yàgg day gaawee ko rek mabbu, te mang ca pegg jahannam, bu mabbee jahannam la lay dugal, fa la lay sëraxal. Te def na ko fan xaara mu gaawee ko bii fi naari jahannam. Wallahu la yahdi al qawma alzalimin. Kon aay bi day joxe misaal rek ci jëfi ñi sellal jëf ngir Yàlla di sàkku ngërëmal Yàlla, ak jëfi munaafiquuna yeeg yàqkat yi. Borom bi continué ŋàññi ña tabaxoon masjidu diraar, ne laa yazaalu du dañ bunyaanoom seen tabax ba, alladi ba nga xam ne banaw tabax nañ ko, riibatan di ak sikk sàkk fi qulubihim, illa an tuqataa, lu dul dañoo daggat daggatee seeni xol, xuluboom seen xol. Wallahu Yàlla alimun aji xam la seen mbir ñoom naafiq yi, xakimun ko xarañ la kenn muy tëree ay atteem, ñim la digal nga jëflante ak ñoom. Seen tabax boobu ba ci yoon defee loolu dañoo am naqar, mer, am gàcc, torox, loola def ci seen xol.
Moo tax borom bi ne laa yazaalu bunyaanuhum alladi banaw, seen tabax boobu ñu tabaxoon du dañ mukk riibatan di ak sikki sàkk fi qulubihim ci seen xol ya, da leen di naqari di leen métti, illa an tuqattaa qulubuhum, xanaa feeg dagga daggate wuñ seen xol ma nga def seen xol di leen métti. Wallahu alimun hakim. Aay bi ci topp, inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Am na ñu wax ne saw bu wàcc gi ma nga ca laylatul xaqaba fa ansaare doon jaayanteeg yonantu ngir mu gàddaay jógee Màkk fekk si leen Madina. Neneen 70 lañ. Abdullah ibn Rawaha kenn la ci ñoom moo ne yonantu léegi chartalal li ngay jaayanteeg ñun, lan nga bëgg, chartalal sa borom, chartalal sa bopp, lu la neex rek waxal, danañ ko matal. Yonantu ne xanaa ngeen jaamu Yàlla bañ koo bokkaale ak dara, te bu ngeen ma jëlee sama dëkk bi ma ñëw ci yéen, ngeen jàppee ma kenn ci yéen di ma aar na ngeen di aare seen bopp. Mu ne ko waaw, loolu ñun buñ ko defee luñ ciy jëlee? Yonent ne ko aljanna. Yàlla ne inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Waaye nag bul fàtte wàccuk saar wi, aaya yii ak xew-xew booba soree na lool, 9 at dox na ca diggante ba. Moo tax al ibratu bi umumi lafz, al ibratu bi umumi al alfaaz. Bépp jullit bu mën a doon jaayante ak Yàlla, nangoo joxe bakkanam ngir Yàlla, lu dëggu lu leer, nangoo joxe alalam ngir Yàlla, aljana rek la ko Yàlla di faye. Moo tax njaay mu amul perte la, bénéfice ab neen la. Kër goo xam ne kan moo ko tabax? Yàlla. Kërug jaamam yim gërëm, jaamam yim texal, jaamam yim bëgg a berndel xéewal leen. Loolu loo joxe ngir jot ko rek joxe woo dara. Moo tax mu ne inna Allaha, naka Yàlla, ishtara jënd na, minal muminin ci way gëm Yàlla yi, anfusahum seeni bakkan, wa amwaalahum jënd seeni alal, bi anna lahum ci na ñeel na leen aljanna. Moo tax bu lislaam soxlaa nit ki moom amatul konteetul, bakkanam la jaay Yàlla, alalam noonu. Yuqaatiluun dañuy xeex di rayante fi sabilillahi, fa yaqtuluun ñuy rey noon ya, wa yuqtaluun ñu di leen rey ñoom it. Loolu nag Yàlla garantal leen ci, warlul leen ci aljanna, waxdan muy ab dëhal, alayhi ci moom, xaqan di dëhal bu dëggu, te waxoon na ko fi tawraati wal injili wal qur'an, ca téeréem ya jiitu woon Tawraat, injil, ak ci téere bii di téere téere yi muy alquranul karim. Na xel yi dal. Wa man awfa, ana ku gën a matal kóllëre, ana ku gën a matal bi ahdi ci kóllëre minallaahi ci Yàlla? Yàlla kenn gënu koo matal. Kon fastabshiroo, bég leen, bi bay'ikum ci seenum njaay, alladi mi nga xam ne baayatum jaayante ngeen bihi ak moom, wa zalika te loolu huwa alfawzul azimu mooy texe gu màgg ga de. Kon dal jot na jullit bi xam ne moom bakkanam, alalam, léppam boroomama moom. Fu boroom soxlaa rek doonatul dara, amatul dara, moomatul dara. Kon jëmmam ji du lu ko neex def de, du fu ko neex dem, du lu ko neex def ci, ndax da koo jaay, moomu ko, moomelu Yàlla. Te Yàlla mi ko bind, lu ci ne moo ko ci def, may la lépp, moo ko jëndaat ci yow. Alalam noonu, du lu ko neex wala fu ko neex la koy dépassé ak nu mu ko neexee de. Attaibuuna way tuub yi, alaabiduuna way jaamu, alxaamiduuna way sant, assaixuun way dox di xool kéemtaani Yàlla yi di ci xalaat di waaru, arraakiuuna way rukuu, assaajiduuna way sujood, al aamiruuna bil maaruf way digle lu baax, wannaahuuna anil munkar way tere lu bon, wal xaafiduuna ak way wattu li xuduudillaahi ñeel digali Yàlla di yem fi leen Yàlla yemloo. Ñii ñëpp ci waa aljana lañ bokk, doonte jihaaduñ. Wa bashir kon bégalal al muminin way gëmee, ndax gëm Yàlla moo tax ñuy jëf-jëf yi yëpp, moo tax ñu meloo melokaan yi. Kon aay bi lu jubloo wax moom it mooy mboolem ñuy tuub bu ñu wàccee yoon tuub dellu ci seen borom, di jaamu Yàlla ci jëfee ay ndigalam, daw ay tereem, di sant Yàlla ala kulli xaal, di waaru, di dox, di gis, di yéemu, Di gëm, di dëgëral seen gëm ci kéemtaan Yàlla yi, di rukoo ak sujjóot, di digle lu baax, tere lu bon, di wattu fi leen Yàlla yem loo ñu di fa yem, li mu leen digal ñu taxaw ci jëfee ko, li mu leen sori loo ñu sori ko. Ñooñu ñëpp waa aljana lañ, doonte yëkkatuñ ngànnaay di jihaad. Moo tax borom bi ne wa bashir, bégalal al muminin, way gëm yi def lii mel nii. Maa kaana warta nekk li nabi ñeel yonant bi walladina amanu ak ñi gëm an yastaxfiroo ñuy sàkku njéggal lil mushrikin ñeel way bokkaale ya, walaw kaanu dant nekk nañ uli qurbaa di boroomi jegeñaale, min baadi ma tabayyana gannaaw ba biree leer naññ lahum ñeel leen annahum ne ñoom ñooy asxaabul jahim. Aay bi it am na ñu wax ne mooy ba Abu Talib di wuy ji boroomam, yoon naan ko yaa am ay am waxal laa ilaha illa allah, muy baat boo xam ne maa la koy seedal fa Yàlla nga bokk ci way tax yi. Saay saay ba Abu Jahlin ak Ibnu Abi Umaya ña nga toog naan ko ah yow ñeme nga bay diine Abdul Muttalib di dem ci leneen, yoon di ko gaaral lii, ñoom ñu koy wax lee bam dee nangu la wax baat ba ne moom dee na ci diine Abdul Muttalib. Waaye ba tey moom it kañ la Abu Talib faatu woon? Xaamul xusn ba lii di wàcc fukki at yi moom 16 at wala 7 mat na ko. Kon sa dëgg-dëgg sababu nusul bi du loolu. Al ibratu bi umumi lafdi, sababu asbaabu nuzul yi ci aay yi day dimbalee ci ñu xam maanaa aay yi, xam la ko tax a jóg. Waaye alquran ñëpp lay waxal, waxul ak benn jamono bu paase woon ñuy nettali la fa xewoon. Yow mii lay waxal, yow. Waaw, yow boo amee mbokk mu yéefér, boo amee xaritu bu yéefér, nay wayjur, nay doom, nay kum mën a doon, lum la jege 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 mu dee ci kéeféer, ñemewoo ko, sañoo ko, wala boo ko defee wàcc nga yoon di ko ñaanal njéggalul Yàlla. Ku dul jullit feeg mu ngay dund mën nga koo ñaanal ci ay soxlaam, ci ay yitteem, waaye ngën ji loo koy ñaanal mooy Yàlla leeral lislaam fi moom mu tuub doon ab jullit. Bam faatoo nag bés boo koy ñaanal dem aljana ak texe, yaa ngi weddi Yàlla sa boroom, ndax daa dee ci kéeféer. Alquran wax lu dog benn jëmuwaay laa muy safara. Kon maakaana li nabi jaaduwul, yellut, wërta am ñeel yonantu ci boppam ak li muy màgg-màgg, walladina amanu ak mboolem ñi gëm, jaaduwut ci kenn an yastaxfiru ñuy sàkku njëgal lil mushrikin. Lu la nit mën a wax nag, wa in aftaakal muftuun, bul ñaanal njéggal ak yërmande Yàlla kenn ku dul jullit ku dee ci ak kéeféer ku mën a doon, walaw kaanu doont dañoo nekk uli xurbaa di borom ak jege ñaale. Waaw, léeg-léeg ñu ne ñuy wax nga dégg ñuy wax la neen, wala kilifaak beneen diine dee nga dégg ay kilifay diine ñu ne ay sëriñ lañ, ñu naan Yàlla ku baax la woon ak aljana la jëm ak Yàlla na ko Yàlla jéggale. Déet, loolu njuumte la, dañoo juum de, loolu musiba mu rëy rëy la, jaaduwul. Ku dul jullit nag ba mu faatoo di sa mbokk di sa nangam, dem jaale ji kook maslaa ak rafetal yépp sañ nga ko, amma di méngoo ay mbiram di ko sang ka suul, déedéet, bàyyee ko ñam bokkaloon diine, te bul ko ñaanal mukk njéggal wala yërmande Yàlla. Alquran moo la ko tere, mi ngi nii, walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana, gannaaw bam leeree lahum ñeel leen annahum asxaabul jahim. Waaw, bu kenn nag li ñenn ñi wax naan mushrikoon la wax, waxul yahud waxul nasaraan, déet, yahud yeeg nasaraan yëpp ay mushrikoon lañ, seen pas-pas dafa lamboo shirk. Loolu yaay alquran yu leer nañ moo ko jàngale. Waaw, bu la leerut na ñoom asxaabul jahim lañ nag, yow doo jullit, ndax jullit mooy ki gëm Yàlla, te alquran Yàlla wax na la ñoom asxaabul jahim lañ, Yàlla yóbbu na leen safara aay yu dul jeex. Ñu ne waaw, lu tax Ibrahima kon doon ñaanal baayam Azara? Borom bi ne wa maa kaana nekkul istigfaaru Ibrahima, njéggulug Ibrahim li abihi ñeel baayam Azara, illa am mawidatin. Li abihi alquran tënk na ko ci Azara, itlaaq ko ci yeneen barab yi, waaye fu mu ko itlaaqalee rek dañuy xamlu mutlaq bi alal muqayyad. Loolu usul la, ñi ko jàng xam nañ li may wax. Ibrahim doon na ñaanal baayam waxfir li abi innahu kaana min ad-dallin. Yàlla ne Ibrahim jéggulu googu mu doon jéggulul baayam Azara dara warutoon ko illaa am mawida, lu dul ab dëxal la waadaha ba dëxaloon na ko iyaahu moom, iyaahu baayam moo ko dëxaloon ca suuratu Maryam, ne ko danaa sàkk sama borom mu jéggal la.
Waaye falamma tabayyana, bam birloo lahoo ñeel ko, falamma tabayyana, bam biree, bam leeree, tabayyana tafaala, bul firee bam birloo, waaye bam biree rek, bam leeree lahoo annahu naka bàyyam Aasara mi aduwwun lillahi, noonu Yàlla la, tabarraa dafa dañ ba set wecc minhu ci moom. Ibrahim nag baayam ja ko jur ci ndiggam bokkewul ak baayam Aasara. Baayam Aasara baay taxam la wala geneen mbokk, li gën a wér mooy baay taxam la boo xam ne moo ko yar, taxawu ko ni Abu Talib defoon ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la nirool, waaye du mooy baayam dëgg de. Yonentu da doon wooye Abu Talib baay, di wooye Abdul Muttalib baay, di wax ana ibnu Abdul Muttalib, man maay doomi Abdul Muttalib, te Abdul Muttalib maamam la. Waaw, loolu arab la, arab day baay ji jur ak yeneen ñeneen ñoo xam ne am na lu la lëkkaleeg ñoom, moo xam mag ju la féete fa baay di féete doom la, wala baay tax, wala maam, wala keneen ku mën a doon, arab da koy wooye baay, di wooye Ibnu doom joo xam ne it juru ko. Ay baay ki maama ki baay tax ñëpp arab leen di wooye baay. Moo tax du foo fekk Abu rek nga jàpp ne ki jur la. Li abi yi fii baayam Azara, waaye bokkewul ak dëgg-dëgg baayam. Mu arrixoon yi, téere taarix yi waxuñu loolu, sharia it waxul loolu. Lu tax ñuy leeral lii? Ñi nga xam ne dañoo juum ci seen pas-pas, am wax yu bon yu ñuy wax way yonent Yàlla Muhammad ñaari way juram. Am na ci lislaam gi kuréel boo xam ne dañoo pang ñaari, dañoo àtte. Am na Sénégal gi nga dégg ñu ñuy tudd di tudd xam-xam, ñuy waxtaan di sonn di indi ay tegtal yu bari ak di weddi ñay dàq la ñuy saxal. La ñuy sonn di ko wax yëpp mooy lan? Abdullahi ak Aminatu ñaari wayjur yonent bi ña nga safara. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim. Bokk na ci la ñuy tegtaloo nag, ku ko toll ni yonentu baayam dem safara, dañ naan waaw parce que Ibrahim baayam yéeféer doon dem na safara, di la bëgg indil aay bii ak yu ni mel. Waaye Ibrahim moom baayam Azara la Yàlla wax, bokkewul ak dëgg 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 baayam ja ko jur. Xadiis yu wér wi wax baayi yonent bi lu mel noonu du baayam Abdullahi. Baayam Abdullahi ci aaya alquran yu amul benn sikk sàkk ci ahlul fatra la bokk. Loo jàng ci njëlbeenu suuratu Yaasin, li tundira xawma maa undira abaahum, kon ñooñu ahlu fatra lañ. Yaayam Aminatu ahlu fatra la, ñooñu ku la wax ne safara lañ jëm. Yàlla ne du mbugal kenn lu dul daa yónnee ci moom ndaw. Ban yonantu la Yàlla yónni woon mu dem ca Abu, maanaam ban yonantu la Yàlla yónni woon mu dem ca Abdullahi wala Amina ak Abdul Muttalib ak ñooñu? Yàlla ne li tundira xawma maa undira abaahum, wax ci ay yeneen aay yu bari, nazir mësul leen a ñëwal. Ni yonent bi xalaa fatratin min rusul lañ la yónni. Ñooñu ahlu fatra lañ, ëllëg ci coobare Yàlla la ñuy mujj. Imaam Suyuti Yàlla na ko Yàlla fay, dafa bind bindaat bind bindaat juróom wala juróom benn ci ay téere yoo xam ne yépp wane ñaari wayjur yonent sallallahu alayhi wasallam fan la ñuy mujj ëllëg, mooy ci kërug texe ga, aljanna. Waaw, boo jàngee alquran ci boppam ak xadis da nga gis baatu sama baay, te ka muy wax du baayam, maamam la wala mbokkam la wala la neenam la. Bàyyi Ibrahima fii ak fu mel ni moom du dëgg-dëgg baayam ji nga xam ne moom moo ko jur. Yonentu moo wax Yàlla da koo tànnal ay ndey ak i baay. Lu jamono lëndëm, lu jamono yàqu, Yàllaa ngi sàmm aw askanam di ko jaarale ci ay ndigg yu set wecc yu laab, nga bëgg leen yóbbu safara. Yàlla musal ci réer. Tabayyana nag bir na, ndax baat la boo xam ne moom nu mu tëggoo rek boo ko bàyyee ci cosaan la muy baana, wala nga afxala ko muy abaana, wala nga tafaxala ko muy tabayyana ji, wala nga istafxala ko muy istabaana, wala nga faxala ko muy bayyana, yépp rek bu la neexee firi ko firim laazim muy birlu na, bu la neexee firi ko firim mutaaddi muy biral na, bir na. Wa addiyan wa alziman tabayyana abaana baana wastabaana bayyana.
Kon fa la maa tabayyana bam biree lahu ñeel Ibrahim annahu ne baayam Azara aduwwun lillahi, noonu Yàlla la, tabarra'a minhu, dafa dañ ba set ci moom. Waaye dëgg-dëgg baayam Ibrahim mësta dañ di ko ñaanal. Wax na ne alhamdulillahi alladi wahaba lii ala alkibari, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne dund naa ba doon mag ba naagu, mu may ma doom, may ma Ismaayil ak Isaaq. Ne Yàlla sama borom kuy dégg ñaan la. Ñaan Yàlla ne ko rabbi jaal ni muqima salaati wa min durriyati rabbana wa taqabbal du'aay rabbana agfir li wa li walidayya. Foofu moo ñu yitteel, Yàlla jéggal ma, jéggal sama ñaari wayjur. Waalit waaw kay mooy ka ko jur dëgg, walida yaayam ja ko jur, Walid baayam ja ko jur, walil muminin. Yàlla gis nga yawma yaqumul xisaab, Ibrahima mësta dañ ci ñaanal dëgg-dëgg baayam, bokkiwul ak baayam Aatara mim doon woo, mi ko doon jaayloo xërëm ya, mim doon woo muy weddi, mu di ko ñaanal, waaye ba mu ko wóoree ne noonu Yàlla la, tabarraa minhu, dafa dañ ci moom. Kon yow jullit amoo benn ngànt, benn lay, kii xarit laag mbokkoog wala réeg rafetal, kon yéefir mën nañ koo ñaanal ni nga koy déggee. Loolu wax ju yàqu la, doye di gëm la, wax loo xamul ci diine la. Borom bi ne inna Ibrahim kilifa woon la woon, kilifa la woon koo xam ne ku ragal Yàlla la, la awwaahun ab jooykat la bu daan jooy ngir Yàlla, xalimun ku lawet la woon. Awwaah mooy kuy bind di wonk di jooy ngir ragal boromam la woon. Wa maa kaana allahu, Yàlla nekkut li yuddilla di réeral laamul juxuut xawman aw nit ba'da id hadaahum, gannaaw bam leen jubalee, xataa yubayyina ba biral lahum ñeel leen maa la nga xam ne yattaquuna danañ ko ragal. Inna Allaha naka Yàlla alimun aji xam la bi kulli shay. Nee nañ aw nit la woon ci jullit ñi ñu daan ñaanal seen mbokki yéeféer yu faatu woon ba lii wàcc ñu tiit mbaa musiba du leen dal ndax loolu ñu def. Yàlla wane ne jéggal na leen, topput leen ci loolu nga xam dañ koo jëfoon te booba sax aaye wuñ leen ko, leeral la guñ leen woon mbir mi nii. Wa maa kaana nekkut allahu Yàlla li yuddilla di jàppee ku réer xawman aw nit ba'da iz hadaahum, gannaaw bañ jubee di ay jullit jëf loo xam ne seen diine waxagut leen ci dara, alquran wàcc gut ci, gannaaw gi alquran wàcc ñu xam ne loola baaxut, loola du leen ko toppee, du leen ci jàppee ne dañoo réer. Xataa yubayyina lahum maa yattaqun. Waaw kay, ba mu leen leer lee li ñu war a wattandiku nag mu leer ci ñoom wattandiku wuñ ko, loolu lañ leen di jàppee. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Inna Allaha naka Yàlla lahoo ñel na ko moom rek mulku samawati wal ard, Yàlla mooy buur ci asamaan ak suuf, yuhyi wa yumiit, mooy dundal mooy rey. Wa maa lakum dédd ñeel leen min dunillaahi walis Yàlla min waliyin benn aji méngoo wala nasir caagin aji dimbale. Kenn mënul leen dara, kenn mënul ci yéen dara, kenn mënulut leen dara ku dul Yàlla. Léegi mu delluwaat ca xisaab ñett ña, Kaab Ibnu Malik, Hilaal, Muraara, ne wa aaxaruuna murjawna la Yàlla waxoon, dañ leen di yeexe, yeexe na leen lu mat 50 fan ñu nekk ci jaaxle, nekk ci jafe-jafe, kenn du wax ak ñoom. Waaye tey nag laqad taaba, nangu na ak tuub allahu Yàlla ala nabi wal muhajirin wal ansaar alladina ña nga xam ne ittabauhu ñoo ko toppoon fii saatil usrati ci jamono waxtu jafe-jafe, mooy xaswatu Tabuk, min baadi ma kaada gannaaw ba xawee yaziiqu di jeng qulubu fariqin xoli ab kuréel minum ci ñoom, su ma taaba topp nangu tuub moom Yàlla alayhim ci ñoom, innahu naka Yàlla bihim ci ñoom raufun aji ñeewant la, rahimun aji yërëm la. Wa ala salaasati ak ñett ña. Gis nga Yàlla ngir mu nangu seen tuub jéggal leen, daf leen a yéegal ca yonentu beeg way gàddaay yaag ansaare ña àndoon ak moom dem ca xare ba. Muy xare bu xewoon ci jamono ju metti, tàngoor wu tar, ñu jëm fu sori, fekki noonu yu bari, borom bi tuddee ko saatul xusra, jamonoy jafe-jafe. Xadis a ngi nii Tabari nettali nee na Omar ibn Xataab nee na dañoo génn ànd ak yonent bi jëm Tabuk ci mbooyo mu taratar, ca yoonoo wàcc nañ wàcc waay boo xam dañoo mara mara mar ba yaakaar ne sunu baat yi sunu doq yi day dagg, te lañ yóbbuloon ci ndox jeex na. Demoon nañ ba dañuy loj gëlëm, xam nga gëlëm ci biiram am na dencukaayu ndox, bu ko solee ba mu fees mën naa toog weer du naan.
te du loru, ci loolu lay jël di naan. Neen dañ doon loj gëléem ngir génne ndox yooyu di ko naan. Allahu akbar. Bañ jaaxle, mar di ñu bëgg a rey. Xoolal li Omar wax, mara mar ba yaakaar ne suñ doq yi day wadd, day dagg. Abubakar ne waaw yonent bi, yow boo ñaanee Yàlla mu wuyu la, dimbali ñu, ñaanal ñu Yàlla. Yonent ne ko bëgg nga ma ñaan Yàlla? Mu ne ko waaw. Mu daal di yëkkati ñaari loxoom ñaan, balaa loxo yi di wàccaat asamaan si taw naa tawa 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 taw ba ndab lu ñu amoon mu mën a def ndox rek fees na. Bim noppee nee na ñu xool taw bi, ndeke taw bi soriwul de, daanaka nun dong la tiim di ñu tawal. Nun dong saxaabatun wat faaw la na ko Buusiri waxee woon. Aw xiin daal moo ñëw ba tiim leen rek di xaratarat mel ni rëbina bu leen Yàlla ubbil. Ci yonent Yàlla Muhammad kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xeex bi nag jamonoy jafe-jafe fañ jëm sori lool, ba ñenn ña xalaatoon lu tax ñuy ñëw fii, dañoo war a dëpp ak xaw tuut ñu jeng. Min ba'di ma kaada taziixu wala yaziixu qulubu fariqin minhum, waaye Yàlla boole na ñëpp jéggal leen. Summa taaba alayhim. Moo tax saxaaba yi kenn amul ci ñoom buntu jam, même buñ amee ñu def naka sa noona, Yàllaa ngi nii di yaxal ne man maa leen jéggal. Yow léegi nga bëgg a continuer da nga leen di jam, da nga leen di ayibal. Wa ala salaasati, mu jéggalaale nangu tuub ñett ña, alladina ñooña nga xam ne ñoom xullifoo bàyyee foon na leen gannaaw, demuñu woon Tabuk. Kaabu, Hilaal, Muraara. Mbir ma métti ci ñoom nag, xataa ida daaqat ba xat alayhim al ardu, mujj gi suuf si xajatuñ fi, bi maa raxubat, ànd ak li suuf di yaatu yaatu, mujj na xat ci ñoom. Wa daaqat xat alayhim anfusum, seen bakkan dem ba xajootuñ seen bopp ñoom. Wa zannu, ñu njortu annaka luy mbir say mbir laa maljaa, déet benn wéeruwaay, minallahi tukkee ci Yàlla, illa ilayhi, ndara jëm nañ ci Yàlla. Maanaam ñu gëm rek xam ne mënuñoo rëcc Yàlla lu dul daw wéeru ci moom. Summa taaba alayhim, topp Yàlla nangu leen tuub, li yatuubu, ngir ñu tuub. Inna Allaha huwa tawwaabu rahim, Yàlla mooy nanguwaaru kon tuub bi, mooy aji yërëm ji. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen way gëm, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wa kunu, nekk leen maa saadiqin, ànd ak way dëggu yi. De leen fooglu Yàlla ci mboolem lu ngeen di wax. Lépp lu ngeen di wax na ngeen ci bàyyi xel Yàlla, na doon dëgg. Lu ngeen di jëf bàyyi leen xel Yàlla, jëf ko ci dëgg. Kon dëggu leen ànd ak way dëggu yi. Seen gëm na dëggu, seen wax di dëggu, seen jëf di dëggu. Ku ngeen jëflanteel, jëflanteel moom ci dëgg. Ku ngeen di àndal, ànd leen ci dëgg. Ittaqullaha wa kunu maa saadiqin. Maa kaana, warta nekk li ahlil madina wa man xawlahum, ak ñi leen war, min al arabi, an yataxallafoo, ñuy wuute, an rasulillahi. Waa Madina ak mboolem jullit ñi ko jege di ay arab, jaaduwul xare jot yoontu dem ñoom ñu toog. Wala yarxaboo, bu ñu xemem, bi anfusihim, seen bakkan, an nafsihi, walis bakkanam. Bu leen seen bakkan gënal bakkanu yonantu. Ndax jullit bi doo gëm Yàlla gëm gu mat lu dul yonantu daa gënal sa bopp, bakkanam gënal sa bakkan. Teñ xam ne xeex bi kat lu métti métti aw yiw rek la. Daalikum loolu bi annahum, nekk ñoom, laa yusibuhum, du leen jot, zamaun, mar, wala nasabun, du càggene coona, wala maxmasatun, du càggene xiif, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Wala yata'uuna, duñ dëgg, mawti an, dëgguwaay, yaxiidu, buy naqaral, al kuffaara, yéeféer ya. Wala yanaaluun, duñ am, min aduwin, ci noon, naylan, ak am, illa kutiba, ndara bindeef na ko muy aw yiw, lahum, ñeel leen, illa kutiba, ndara bindeef na, lahum, ñeel leen, bihi, ca loolu, amalun saalihun, muy jëf ju baax, muy yiw woo xam ne du sànku de. Ndax inna Allaha, naka Yàlla, laa yudiicu, du sànk, ajral muxsinina, fayug way rafetal yi. Nañ xam ne xeex yi buñ jógee di dem, mar wuñ jànkuwanteel ci àll bi, te mar mi métti woon na ci Tabuk, coono buñ mën a daj, xiif, fuñ teg seen tànk mu métti yéeféer ya, luñ jekku noon ya def leen ko, dañ leen koy bindal muy amal saalix, dañuy bokk ci amilu wa amilu saalihaat. Inna Allaha la yudiicu ajra al muxsinin. Wala yunfiquuna, duñ dépassé it, nafaqatan, ab dépasse, saxiratan, bu tuuti, wala kabiratan, du caagine bu rëy. Wala yaqta'uuna, duñu dog, waadiyan, aw xur, illa kutiba lahum, lu dul bindal nañ leen, bind nañ yiwoo mu ñeel leen.
Li yajziyahumullahu, ngir Yàlla fay leen ahsana ma, gën gaa rafet la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaxmaloon di ko jëf. Jaaduwul ci way gëm Yàlla yi. Waaw, ba tey mi ngi wax ci way jihaad yi, duñ dépassé dara lu tuuti wala lu rëy, duñ jéggi aw xur lu dul bindal nañ leen muy yiwu rëy fa Yàlla, Yàlla fay leen la gën a rafet ci lañ doon def. Nga door dem ci wama kaana al muminuuna li yanfiru, ba tey laamul juxuut. Wa kullu laamin qablahu ma kaana aw lam yakun fa lil juxuudi baana. Laamul juxuut mooy laam gi nasab fi'l mudaari ci an gi nëbbu gannaaw mu juuban, tey ñëw gannaaw kaana guñ dàq, moo xam siixatul maadi ba la wala siixatul mudaari. Yàlla ne wa maa kaana nekkut al muminuuna way gëm yi, jaaduwul wërta am ci way gëm yi li yan firoo ñuy foñ kaafatan mboole seen. Maanaam bu xare jotee le xare baax baax du ñëpp war a jël seen ngànnaay dem ca xare ji. Dëkk bi feex kenn du fi des, ay noon mën a jaar ci gannaaw sax ñëw lor leen. Lu waral lii? Yàlla xakim la, maanaam li mu wax ci ña demul woon Tabuk dafa taxoon waa Madina jullit ñëpp ñëpp dogu ci ne dootuñu wute benn xare abadan abadan. Fu xare jotee moo xam jaysu wala sariya nga xam dañuy yebal ñenn ñëpp ay dem. Léegi yontu waaj xare ñëpp jóg, dëkk bi kenn naru fay def, kenn bëggul a toog. Yàlla ne ah déet, naam ñu toog nag, ku ne ak fañ ko soxla. Gis nga jihaad li muy baax baax, xoolal saxaaba yonent bi ku ne ak fam féete woon, ña jàmbaare woon ca xeex ya ràññee ko ca lool, ñoom Seydina Xaalid ibnul Walid, ñoom Seydina Ikrimatu ibn Abi Jahlin, ñoom Seydina Abu Ubayda Amir ibnul Jarrah ak jàmbaari lislaam yi. Waaye boo leen fekkee ca bunte xam-xam ak nettali xadis yonent ba bëri luñ ko. Noonu ngay gisee ñoom Abu Hurayra ca buntu booba ñu fees fa dell, waaye seen jaloore ca jihaad ya doo ko dégg, bëri luñ ko. Ñoom Ibnu Mas'ud ak ñu mel ni ñoom, ku ne ak fa mu ne rek foofu mooy liggéeyukaayam. Waaw, te budul dara sax it am ñu war a jàngi, jàng ci jihaad ji la bokk. Moo tax borom bi ne jaaduwut way gëm Yàlla yi jullit ñëpp di foñ ne dañuy dem xare ñoom ñëpp. Ah, na am ñu dem kay, am ñu dem jàngi. Bu yontu yebalee ñenn ñu war a dem xare, ñooñe nañ dem, ñi fi des toog ak moom mu di leen jàngal diine. Moo tax mu ne falaw laa nafara, lu tee foñ min kulli firqa, bépp kuréel, minhum ci ñoom, taifatu ab kuréel bu ndaw, li yatafaqahu ngir ñu jàng ba xam fi diin, wali yundiroo ak ngir nañ waar xupp xaw moom seen nit, idaa raja'u buñ delloo ilayhim jëm ci ñoom, la'allahum xëy na ñoom ñëpp yaxdaruun danañ bokk di wat ndiku. Waaw, comme ñëpp ñëpp mënuñoo dem xare ji, lu tee mbooloo mu nekk rek am ci ab kuréel bu jóg dem ca yonantu jàngi, dem ca jàngukaayee suñ jamono ji, maanaam kërug jullit gu nekk rek, rawat na koñ wala dëkkub jullit bu ne war naa mbooloo yu jàngi diine, njàngi mu xóot mu yaatu, mën a taxawee fardu kifaaya ji, lu diine soxla ñu mën koo taxawee. Amma fardu ayni ji moom fart la ci ñëpp, jullit yëpp, góor jigéen, dañ ko war a jàng xam ko. Waaye falaw laa nafara, lu tee foñ min kulli firqa ci bépp groupe, minhum ñoom taayifatun ab kuréel, li yatafaqahu ñoo xam ñooy dem jàngi fi diin. Taxasusaat yi bëri na, nañ jàngi lu ne, xam-xam yi àdduna yi, xam-xam yeneen yi, waaye nag na am ñu jàngi diine ba tafaqu, dégg fiq, man fee féete nit ñi man koo taxawe. Wali yundiru xawmahum idaa raja'u ilayhim, loolu aw sas la de, ñi jàngoon dañoo war a dellu si. Ndeysaan ñu baree bari bañ jàngee ba xam dañ ci réer, ñenn ñi nag da nga leen di fahmu, ndax ñaare doomu aadama bu juddoo ci askan woo xam ne mën naa am ay waajuram jànguñ, yaruñ leen yar bu baax ci diine, meluñ nañ war a mel, moom mu juddu màgg jàng xam ràññee, gis ay waa këram ñu ne ci dundin wu doy waar wu sori njubug diine, lu ko génnee ca la waajuram di tuddoo ak lam nekk yóbbu ko ci leneen day yomb lool. Ki kenn mënta fahmu kay mooy ki juddu fekk baayam di borom xam-xam, doon ko baax, doon ko jub, ki jubal, mu wóor ko ne ku baax ngi nii, moom sax xam na ne baayam a ko gën, ànd ak loolu mu ba taxaw di ko ayibal, wala mu génn ci kuréel ba baayam nekkoon.
Te kuréel bu baax la, kuréel mënta ñàkk ci diine ji. Amul benn jullit bu mën a dund ci kaw suuf tey te bokkoo ci benn kuréel, mënta nekk. Wax nañ ko ba tey, ñi wax ne bokkuñ ci benn kuréel, ñooñu dañoo sos kuréel bu bees. Maanaam ñàkk bokk ci benn kuréel rek, loolu ab kuréel la, am ñu ci nekk. Yëf yi bu dee ngir Yàlla rek la, bu dee dëgg la, njub la, tuuxu gi xaw naa mën a ñàkk. Am na ñoo xam nag dañoo daw masuuliya, ndax boo fekkee ay waajur ak mbokk yoo xam ne sori nañ njub, sori nañ xam-xam, yow nga ñu taxaw la, yóbbu la ci jàngukaay nga jàng am xam-xam, wan leen gannaaw nekk ci leneen, loolu daw lay nirul. Da ngay def ci seen biir di leen dimbale, di leen jubbante, di leen laabire, bañ mel ni ñu war a mel, ña war a jàngi jàngi xam lañ war a xam. Loolu mooy dëgg. Waaye damaa wuti woon alal, am naa fekk samay waajur ak samay mbokk ci ndóol ñàkk, mosuñoo am dara, ma daw sori leen, tuxu, bëggatuma leen a xam, bëggatuma leen a gis, bëgguma ñu gis ma. Loolu daw responsabilité la, loolu musiba la, baaxul. Kon wali yundiru qawmahum ida raja'u ilayhim, ida raja'u ilayhim, buñ delloo ak seen jëmm, waaye dellu nag ci seeni aada, la ca baax ñu ànd ca ak ñoom, la cay ay safaan ñu di ko jubbanti. Amma jàng naa rek wan gannaaw nit ñi, wan leen ne man keneen laa, bokk ma ak yéen, wuuteeg ñoom ci lépp, lañ baax le sax nga sikkal leen ko, bañal leen ko, loolu ñàkk a xam dong la. Sadaqa allahu al-aliyyu al-azim.